Asalaamaaleykum mbokk yi ñooy seetaan, ñu dellu si waat ak yéen ci seen beneen programme yi waañ bi fii ci QTV. Comme ni ñu ko baaxoo di def rek, dimanche bu jot ngeen ànd ak seen xarit, seen soppe Lady Kanko di Madame Diagne. Tey ñëwaat nañ fi nga xamante ne mooy Tamala. Saa su ne rek nii rek la ñuy def, dinañ am gan ci biir kër bi koo xam ne moom mooy ñëw, mu mos wax ñu rek lan la togg bi saf, te it ñu amaa moom waxtaan. Léegi nag li ñuy def rek mooy ñu dem dugg ci biir waañ bi, ñu xool tey tamit chef lan la ñu amal. Ay ci ñu dem. Gannaaw bu ma duggee si biir waañ bi rek, mbokk yi, ma ñëw rek dalal ko ci biir waañ bi, kii di Lamin Camara. Moom tamit fii la dee liggéey. Gis ngeen ne moom toogoon last time bi moom tamit. Ba tax na rek dinaa leen ko bàyyi rek mu nuyoo, su ko defee rek mu wax ñu rek lan la moo tooga. Mu ñëw rek mu nuyoo ak suñu mbokki soose yi, ndax waañ bi noonu la rek, foog ñu jaxas mbaxas, ñu jaxase. Lamin, m be i kontoŋ na ko.
Ok, a baraka baake, baadiŋolu, comme ça minnu ye a loŋ ko i be n jiibee kaŋ teŋ, ɲiŋ keta kontaani kuu baa ti ntolu ye ka QTV ke, i naa jaŋ, ka ntolu fanaŋ la londoo jiibee, ka a yitandi duniyaa moolu la, i be ɲaameŋ, tabirilaalu be buuɲaa ko, lookuŋ tambilaa fanaŋ ŋa a fo ɲaameŋ. Ɲiŋ mu kontaani miŋ ye a loŋ ko bii teŋ, niŋ a tara n dunta waaɲoo kono teŋ, n be miŋ tabi la bii, wo loŋ ko bii, ŋa ɲewo le soto jaŋ, miŋ ye a loŋ ko aniŋ sipa sipa. Ok, ɲiŋ ɲee, m be a grill la le, niŋ ŋa a bee sisiŋ fo n pareeta, a la sisiŋ jooraŋo wo le be laariŋ teŋ, miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee ŋa olive oil soto jaŋ ne, ŋa lime juice soto, miŋ ye a loŋ ko i ka a ke, miŋ ye a loŋ ko a si ɲewo, because ɲewo ŋa a loŋ ne ko niŋ i be a sisiŋ, a ɲanta lemuna kumoo soto la le, miŋ ye a loŋ ko i si a loŋ a la diyaa ɲiŋ, a kumoo ɲiŋ, because moo jamaa ka lafi kumoo la. Yoo, ɲiŋ doo fanaŋ mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko light soya la, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a ka feŋo diyandi le. Yoo, ɲiŋ doo fanaŋ fish sauce le ti, ate fanaŋ mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka ate fanaŋ lafaa kaŋ ne. I ye naa, i ye garlic o soto, i be a je la a si seera diimaa dii, i ye kaanoo soto, a si kaanoo fanaŋ beteyaa koo. Ɲiŋ doo miŋ ye a loŋ ko fanaŋ mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko ka a diyandi, ɲiŋ doo fanaŋ mu poobaroo le ti. I ye ɲiŋ doolu miŋ je fanaŋ mu lemunoo le ti, ko niŋ m be a saafu la, n si a dii, baa niŋ i ye a domo, i be a je la ko i daa si tara kumuriŋ, because feŋ no miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a domo, i si lemuna kumoo niŋ a maŋ sii ŋa miŋ ke jaŋ, i si ɲiŋ doolu taa noo, i ye a lafaa kaŋ, a si i maakoyi noo.
Ok.
Ɲiŋ doo mu salaatoo le ti. Miŋ ye a loŋ ko niŋ m be garnishing ke la, m be ɲiŋ ne laa la a la plateau la side ka a yitandi moolu la, wo fanaŋ a si furuu ɲiiɲandiroo le kamma. Yoo, ɲiŋ doo mu potato le, ɲaa croquette potato.
Ok.
Ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a dadaa le just like a mashed potato. Ŋa a bula breadcrumbs kono, niŋ n pareeta m be a fry, deep fry la le.
Ok.
So ɲiŋ ne mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko bii ŋa wo le soto ali ye jaŋ teŋ.
Tabiroo ɲiŋ too duŋ faŋ, i ko ɲaadi?
Grilled fish.
Grilled fish, ok.
Yeah.
Aniŋ shrimps.
Aniŋ shrimps,
muŋ ɲee siifaa mu ɲiŋ ti?
Niŋ m be a fo la ko red snapper.
Red snapper,
so, niŋ n taata Mandinka kaŋo, niŋ ŋa a jiibee, i si a fo la ko a be ke la ko furoo lom.
Furoo.
I si a fo furoo lom, but niŋ i ye a jiibee haa, bari niŋ tubaabu kaŋo lom, m be a fo la red snapper.
Red snapper, furoo wuleeriŋo.
Wuleeriŋo, haa.
Loolu am na solo, mu ne tey mu lum ñu amal rek muy grill fish, daf ko grill rek, macha Allah, lim ci lim yëpp, loolu moo ci dem. Ba tax na rek, Lamin, saayiŋ duŋ, n se i bula doroŋ, i se i la tabiroo ke, niŋ i pareeta doroŋ, n se muru naŋ kotenke, haa.
Ok, a baraka. Saayiŋ m be duŋ na waaɲoo kono saayiŋ ka a yitandi moolu la ko m be miŋ ke la n na sisiŋ jooraŋolu. Baadiŋolu, ko ali be a je kaŋ ɲaameŋ, wo le ɲiŋ ti ko, feŋolu fele minnu ye a loŋ ko m be ɲiŋ wolu le taa la, m be i taa la ka a sisiŋ. Yoo, foloo foloo m be koo taa la, m be a ke la jee. Ɲiŋ mu poobaroo le ti miŋ ye a loŋ ko m be a fanaŋ taa la ka a yuruyuru jee. Ŋa naa kaanoo taa domandiŋ. Ŋa a soto. Saayiŋ ŋa naa lemuna kumoo taa, ɲiŋ noŋ lemuna kumoo ti. M bi naa light soya, ɲiŋ mu light soya, ɲiŋ fanaŋ mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye ɲewo, i ye a bula ɲewo kono, wo ye ɲewo bula a kono daal, a ka a diyandi le. So ɲiŋ fanaŋ mu fish sauce le ti, miŋ ye a loŋ ko m be domandiŋ ne ke la jee, a te siyaa la baake. Saayiŋ n si naa taa ka a bee sisiŋ. So ɲiŋ doo mu sipa sipa le ti. Saayiŋ niŋ m bota wo to, m be a fara la domandiŋ, ŋa naa ŋa roofoo bula a kono domandiŋ, miŋ ye a loŋ ko a fele laariŋ jaŋ. Ɲiŋ mu roofoo le ti, m be wo le bula la a kono, puru a la sisiniŋ ɲiŋ a se diyaa konoto. Ŋa miŋ lafaa jee wo loŋ gaalikoo ti.
N be poobaroo domandiŋ fanaŋ ke la jee. N bi naa la olive oil o, n be wo le fanaŋ ke la jee. Puru niŋ n be a grill la, i si a je ko a kana fenkoo ɲiŋ muta baake. Niŋ i be a sisiŋ na, i ye daameŋ tolu fara muroo la teŋ, i ɲanta ka, i ye sisiŋ feŋolu miŋ ke jee, i ɲanta duŋ na a kono le kendeke, because wo le be a tinna a la diyaa ɲiŋ be finti la baake, because niŋ i maŋ ɲinnu ke, a la diyaa ɲiŋ te finti la baake. Ɲiŋ ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta duŋ na konoto le, i la poobaroolu aniŋ kaanoolu niŋ feŋolu, wolu ɲanta duŋ na a kono le. Ok, baadiŋolu, saayiŋ n bota fish la ka miŋ grill saayiŋ teŋ. N bi taa ɲiŋ ti ka taa deep fry to, ka ɲiŋ doŋ fanaŋ miŋ keta croquette potato ɲiŋ ti. So, n be ate samba la deep fry la ka a bula masiŋo ɲiŋ kono miŋ ye a loŋ ko a ka frying ke. So, saayiŋ n ka taa wo le la saayiŋ.
Mbokk yi, ba tey rek yéen a ngi seetaan seen programme yi waañ bi fii ci QTV, dimanche bu jot ngeen ànd ak seen xarit, seen soppe Lady Kanku. Gannaaw buñ toogee ba pare rek, Lamin tooga na ba pare, gis ngeen rek nu mu defaree li nga xamante ne mooy jën bi, mu pare ñëw daal di yëkka. Bu mu yëkkee ba pare teg ko si kaw table bi, mu rafet lool, macha Allah. Gis ngeen rek ni mu ci tegee rek lii di shrimp si. Léegi nag dinaa leen bàyyeek Lamin rek mu wax last kàddoom rek si show bi tey ak tamit lu muy tàggatoo. Lamin, i se bula, i se sara aniŋ i be muŋ ne fo la moolu fanaŋ ye, parce que mashallah, i ye muŋ tabi a diyaata le. Anduŋ fanaŋ a ɲiiɲaata.
Ok, a beteyaata baake le, baawo niŋ i ye domoroo je i ko a diyaata, i ye a present ɲaameŋ wo le ka a diyandi. Because niŋ i ye domoroo je, moo wo moo ka hame domoroo la, i ye a decorate ɲaameŋ, wo dammaa faŋ ka kaaɲaŋ ne, hani i maŋ a domo faŋ, i konoo faŋ a be faa la le. Because niŋ i maŋ plateau decorate ko i ɲanta ka a ke ɲaameŋ, moolu miŋ be jee, minnu ka a je, i lafita a la, i te lafi noo la a la pour ka a domo. Because domoroo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta present la le miŋ ye a loŋ ko niŋ i be a dii la moo la, hadamadiŋo la, a ye a domo, hani a tara a maŋ a domo, niŋ a ye a je doroŋ, wo dammaa a be kaaɲaŋ na a maarii ma le. Woto plateau miŋ i ka a dii a maarii la, a ɲanta seneyaa la le foloo foloo. I ka domoroo miŋ faŋo dii a la, i la salaatoolu, wo feŋolu, wolu ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka seneyaa le. Because niŋ a maŋ seneyaa, hadamadiŋo, ite ɲanta ka seneyaa le faŋ janniŋ moo ka i domo. Because moo ye wo le fo i ko janniŋ moo ka ite domo, a ka i la domoroo le foloo, a ka i la feŋo ɲiŋ, a ka wo le domo foloo. Woto janniŋ moo be i la feŋo domo la, a ka ite faŋo le jiibee foloo, ite be ɲaadii le foloo, wo koolaa a si naa ka i la domoroo ɲiŋ domo. Because niŋ ite la presentation o maŋ beteyaa, woto moo miŋ be i la domoroo domo la, a te lafi la a la.
Nafaa te a la.
Woto i la presentation o ɲanta ka beteyaa le. Niŋ i la presentation o a ɲiiɲaata doroŋ, hadamadiŋolu i la domoroo i ye a lafi le. Bari niŋ a maŋ beteyaa, wo i la waaɲoo noota doroŋ, i si a je ko moolu te i lafi la i la. Ko i la waaɲoo ɲanta ka seneyaa le, ite faŋo ɲanta ka seneyaa, ite miŋ be tabiroo la. Niŋ ite faŋo seneyaata doroŋ, i la domoroo be seneyaa la, because wo be a yitandi la ko i la palaatoo, i la feŋolu, wolu bee be seneyaa la. Bari niŋ i maŋ seneyaa doroŋ, a be koleyaa la baake le.
Loolu am na solo.
Woto ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, baawo m be domoroo dii kaŋ moo la, a si nte faŋo m maŋ i loŋ, minnu be a domo la m maŋ a loŋ. But niŋ i ye palaatoo faŋo dammaa je faŋo, hani a tara i maŋ a domo, a be kaaɲaŋ ne, because niŋ i ye shrimp soto jaŋ, i ye ɲewo soto jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a grillta, a be ɲiiɲaa la, a be malamala le, niŋ i ye a je teŋ, i be a mira i ye feŋ ne boŋ a kaŋ, a ye a tara i maŋ feŋ boŋ a kaŋ, a la ɲiiɲaa aniŋ i ye a dedaa ɲaameŋ, wo dammaa faŋo kaaɲanta le.
Rek.
Kaatu ŋa a loŋ ite faŋo miŋ be ɲiŋ jiibee kaŋ, i be jele kaŋ ne, kaatu ŋa a loŋ ɲiŋ be daameŋ, a si ke noo faŋ. Nte be ɲaameŋ. Kumoolu miŋ be jee faŋ, maybe a be i daalu soo kaŋ ne faŋ, because ŋa a jiibee kaŋ, ŋa a je ke le, wo mu feŋ ne ti, wo dammaa faŋ
kaaɲanta. Wo ke mu tooɲaa le, kabiriŋ ŋa a je n happyta le faŋ, fo ŋa jeloo ke le kay. Comme nu mu ko waxee rek, set ci la bokk, booy tooga, yow miy tooga da nga war a set, fi ngay toogee dafa war a set. Set daal ci lépp la bokk, ndax lekk boo ko tiimee bu rafetee rek xamal ne dina neex si gémmiñ. Saayiŋ duŋ ŋa i bula doroŋ, i se sara aniŋ munnu ye a loŋ ko i be programme o jiibee kaŋ right now.
Haa, baadiŋolu, comme ça, ali be programme ɲiŋ jiibee kaŋ ɲaameŋ, minnu ye a loŋ ko i be ntolu jiibee kaŋ teŋ, ɲiŋ fanaŋ mu ntolu ye kuu kummaa baa le ti, baawo kabiriŋ ŋa a fo nuŋ, QTV la naa jaŋ, baawo ɲiŋ keta lookuŋ tambi la miŋ be wo kaŋ, nte tara nuŋ jaŋ, baawo miŋ feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko just ka a faliŋ faliŋ doroŋ, ka moolu minnu ye a loŋ ko i be banta la, i ka moolu jiibee, itolu fanaŋ si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a be nafaa la baake, because niŋ i ye a jiibee a ka ke kaŋo doolu le la miŋ ye a loŋ ko a si ke noo doolu fanaŋ maŋ a moyi, but niŋ a ye a tara kaŋ doo fanaŋ bula jee, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko minnu be banta ka ntolu jiibee, a be ke la kontaani kuu baa kataŋo ti. Woto ali la naa jaŋ a keta moolu ye kontaani kuu baa, because ɲiŋ last time doolu ye n call le ka a yitandi ko, oh, ŋa i la programme ɲiŋ lamoyi le, bari a programme ɲiŋ a diyaata baake le, but ali ye a ke miŋ na is fine, but sometimes ntolu ka tara siiriŋ miŋ ye a loŋ ko m maŋ kaŋo moyi, miŋ ye a loŋ ko pour ka a jiibee, bari wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko woto ŋa i ko ka a fo QTV nkoolu ye miŋ ye a loŋ ko i ka faliŋ faliŋo ke ka a jiibee miŋ ye a loŋ ko a si ke noo ɲaa, itolu fanaŋ si a moyi noo ɲaameŋ. Baawo hani i maŋ kaŋo fanaŋ moyi, bari niŋ i ka tabiroo ɲaa jiibee, wo dammaa fanaŋ beteyaata baake le.
Tooɲaa le wo ti.
Woto baadiŋolu, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be QTV, m be i tentu la baake, minnu ye a loŋ ko i naata jaŋ ka ɲiŋ programme o taa. A diyaata ntolu ye baake, a ye seewoorata ntolu fee baake, ke la kabiriŋ santo ka taa duuma la, m be i bee kontoŋ na baake, caméramanolu, m be ali kontoŋ na baake, ite faŋo miŋ be nte interview kaŋ, m be i kontoŋ na baake, n kontaanita baake.
Abaraka.
Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ali be bankoo diŋolu le sembentuyaa kaŋ. Kaatu ali ka bankoo sembentuyaa miŋ na i la semboo miŋ ye a loŋ ko i ka a ke. A maŋ ke ko ka taa tubaabuduu dammaa, wo loŋ métier dammaa ti. Niŋ i ye métier noo i la bankoo faŋ kaŋ, i fintita banta, i la kuwo ɲiŋ a ka gena sooneyaa le. Woto ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntolu be ali tentu la baake, m be ali jayi la baake, ali la naa la jaŋ, ka bo ntolu fanaŋ na management, ka taa fo duuma, m be i bee kontoŋ na baake, ka ɲiŋ programme ɲiŋ taa, ka a muta ntolu fanaŋ fee, ka dindiŋolu fanaŋ ka i tambindi ɲaato, ka a yitandi ka i la londoolu miŋ ye a loŋ ko a be i bulu, ka a fintindi duniyaa kono, duniyaa bee ye a je. Woto ɲiŋ feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a seewaata ntolu fee baake.
Abaraka.
Woto m be ali abaraka baake, ŋa ali kontoŋ baake.
Abaraka baake Lamin, jërëjëf Lamin. Mbokk yi, léegi nag, gannaaw ba mu yekkee ba pare rek, comme ni ma leen ko waxee, dañuy am gan si biir kër bi koo xam ne moom mooy ñëw rek mos wax ñu rek lan la tooga bi saf, te dinañ amaama waxtaan. Léegi li ñuy def rek mooy ñu dalal gan bi, su ko defee rek ñu continuer li nga xamante ne mooy programme yi waañ bi. Abaraka baake Lamin.
Aïcha, mu ngi nii, gannaaw bu ñu toogee ba yekka, fu mu nekk nii ñu dugal suñu gan bi mu ñëw toog, ngeen ne moom jàkk ni kii rek di Queen Makalo, ku ko xamul rek dégg nga ko, macha Allah, muy def lu nice. Queen Makalo nag moom lañ am tey ci biir waañ bi. Léegi nag ma bàyyi leen rek ak kii di Queen Makalo mu nuyoo, su ko defee rek ñu ñëw xuus si biir waxtaan bi. Queen Makalo, ñu ngi laa dalal. Bii du first time pour ma dalal ko nag, mosoon nañ koo dalal Suñu Gaale, moom tamit mu dalaloon ma Fatu Network. Waaye dinaa leen bàyyi ak moom rek mu nuyoo, su ko defee rek mu wax ñu rek kan mooy Queen Makalo ci lu gàtt rek.
Waaw, Kanku, ma nuyu képp ki nga xamante ne nii mu ngi seetaan QTV.
Waañ wi.
Waañ bi. Nga xamante ne télé bi xew si jamono nag, ndeysaan, ma ànd ak nag ki nga xam ne moo xew si jamono, safoo ñëpp, ñëpp di ko seetaan, mel ni di Kanku. Mu doon mbégte ak bànneex pour ma ñëw fii. Nee naa la man saa yu ma toogee jàkkaarloo damay kontaan, ndax dafa am fu ñu jaar man ak yow. Kontaan rek, kontaan nekk fi tey.
Dëgg la. Léegi pour ñoo xam ne rek fans yi, parce que da nga bari le fans, macha Allah, Queen Makalo. Léegi-léegi sax nga am ku ma nga gis ku ma call, mu ne ma ne gis naa sa nit ki mu ngi waare, kii moom làmmiñam bi moom set na de néeg ni. Ma ne leen noonu la. Star ak bàyyi la rek nga wax ñu rek kan mooy Queen Makalo.
Waaw, Kanku, Queen Makalo moom dafa nekk benn xale rek, benn jànq bi nga xamante ne nii commencé na fu sori, fu sori, fu sori. Queen Makalo, comme ni ko ñëpp xamee, suma tur bi Mariama la, ma sant Makalo. Queen bi nag moom ñu bëri dañ may laajte fan nga jëlee turi Queen bi. Waaw, dafa nekk ne suma yaay dafa yara dal, so moom su amee doom rek daf ko dee jox turi boppam. Ba tax moom ma ooyee Mansa Muso, ma jël rek def ko Queen, mu gën a yomba si ñëpp. Queen Makalo mu commencé di liggéey si rajo, ma liggéey si rajo, commencé ko Taranga FM, doon def comme lu ñëpp di def si rajo rek, ma dem fi nga xam ne mooy Hilltop, ma dem Sen FM, ñu bokk ko man ak yow. Ba Yàlla def nag, Queen Makalo dem jàng Quran, am lu bari lu change si Queen Makalo.
Macha Allah.
Ma jàngee Quran si laa bàyyi play music.
Waaw. Na time moom noonu yaa ngi doon def Gambian selection music.
Dama daan def Gambian music, dama daan play tamit Sénégalais seen music yi nii ak yi slow yëpp. Waaye bu ma demee ma jàng Quran nag, si laa dem ma gis ne, ndeysaan, foog ma change yoon tuuti. So bu ma change yoon bi, jàng Quran ba pare, si laa commencé def news. May def news, may anchor news soose ak wolof, di def reporting tamit. Ba Yàlla def nag jamono coronavirus bi commencé, TikTok bi commencé, you know, ma nekk si TikTok bi tamit di def yenn eedantu yi nii, mu neex ñu bëri ba ñu bëri commencé di ko wax naa ko def, naa ko def, bañ tollu fii tey. Kanku, kii mooy Queen Makalo. Ba léegi tam, man it maa ngi nekk si network bi rek di
Waaw, léegi fan nga nekk di liggéey?
Léegi maa ngi liggéey Fatu Network.
Fatu Network di def programme.
Waaw, maa ngi def Najata Baalu, because Kanku dama feel ne dañu war a celebrate suñu living legends yi, because ñun Africa dañ dee bàyyi suñu legends yi ba suñ deeyee ñu commencé def rest in peace, di tasaare seeni nataal. So programme bi dama ko andi pour ñu celebrate képp koo xamante ne ni caméraman nga woo, kapinta nga woo, soldat nga woo, loo munti nekk ñu andi la, celebrate la si li ngay
def. Maanaam soo amee tuuti si, ndax man jaar naa si programme boobu noonu. Léegi nag, gannaaw buñ la waxee rek kan mooy Queen Makalo, léegi ñu ñëw xuus si li nga xamante ne mooy programme bi, muy waañ bi programme. Queen Makalo mu ngi liggéey, mu ngi dem, mu ngi xëy every suba mu dem liggéey. Queen Makalo, naka nga koy gérer ak sa liggéey kër, rawatina ci biir waañ bi? Parce que xam naa ne yaa ngi sëy, waaye tamit du ñàkk foog nga toogantu yeneen saay. Léegi loolu naka nga koy gérer?
Kanku, man nag Yàlla dafa def, tooga dafa bokk si lu ma gën a bugga. Dama bugga tooga, dama bugga affaire yi toogantu yi nii, di create ay tooga nii di ko def. Comme man maa nekk suma taawa yaay, so waañ bi moom dañ ma ko jagleel rek. Man maa nekk taaw bu jigéen bu dunda. So tooga dama ko yàgga di ko def. Sëy bi ak liggéey bi yombut. Soo demee ba sëy te nekkatuma suma kër yaay, maa ngi fi ne nii, maa ngi sëy, foog ma tooga, damay tooga. Léegi-léegi su ma toogee ma def ko si fridge bi lu bëri, comme su ma firee nii ma dee tooga ay sauce, ñetti sauce ba ñeenti sauce, def ko si freezer bi mu nekk foofu, nga xam ne su ma wàccee liggéey dama baxal maalo rek, tàngal tuuti sauce, boole ko ak moom ma lekk.
Waaw, ndax borom kër bi nekku fi, su fi nekkee est-ce que di nga def loolu lu mel noonu?
Borom kër bi moom su nekkee, Kanku, boobu moom damay togga fresh food jox ko.
Nga jox ko, waaw, parce que dañ bëgg lu ne, bëgg loo xam ne dafa fresh tamit.
Te man bëgguma affaire yi, bëgguma kenn ñëw jël place bi, so damay gérer ba mat.
Maanaam siis nga daal.
Waaw, man dama siis si sëy de, sëy moom dama si siis.
Siis nga si. Léegi nag, Makalo, ma ñëw si li nga xamante ne tamit mooy yow bi nga amee ñaata at nga start di tooga?
Waaw, man nag dama teel a commencé togga. Comme ni ma la ko waxee, suma yaay dafa yara dal. So suma yaay daf dee jaay marché. Suba teel dafa jóg mu dem Serekunda uti nduga ñëw jaay ko si marché, lal si marché. So dama teel a commencé togga. Man may togga foog ma ne am naa 10 years.
Fekk amuloo 10 years.
Aw ma 10 years. Maa ngi fàttaliku suma benn togga bi nga xam ne dama gaañ suma bopp, gaañ bu serious mu suma tànk yi fii. So dama teel a commencé togga.
Waaw, bi nga doon tooga, lan nga njëkkee? Si lan nga njëkkee, baxal maalo wala soos wala lan?
Kanku de maa fi musoon a baxal benn maalo bu poto poto boo xam ne, xam nga mère Badibunka nu mu nee wax.
Jaar jaar.
Suma yaay ñëw commencé wax, ma baxal maalo. Suma yaay ñëw mu ne ma ne dangaa baxal maalo, ma su ma ñëwee ma tooga soos pour mu gaaw. Ma dem def sombi bu garaaw boo xam ne suma yaay ñëw dafa wayl wayl wayl, après ñu dem jënda, mu yónni ma dem jënda soow, ñu ñëw def ko si kawam rek.
Ngeen def ko laax. Nga Badibunka ak bugga sow. Loolu am na solo. Léegi nag Makalo, li ñuy def rek mooy dañ ñëw Tamala tey, ñu toogal ñu li nga xamante ne mooy fry, sorry, grill fish bu ànd ak shrimps. Léegi nag li ñuy def rek, dinañ bàyyi gaay ñu indi ñu chop bi. Xam naa ko bugg a chop nga.
Man loolu laa gën a mënee nag, lekk, ndax man Badibunka laa, lekk rek lay def.
Ok. Su ko defee rek, ñu isi ko, ñu lekk, ñu xool lan la lekk bi saf. Su ko defee rek, ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi.
Incha Allah.
Ba tey rek yéen a ngi seetaan seen programme yi waañ bi, mbokk yi, gannaaw bu ñu di lekkee ba pare, gis ngeen rek, macha Allah, li ñu gaay tegal neex na torop. Waaye dinaa leen bàyyi kii di Makalo ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi, mu comment si li nga xamante ne mooy lekka bi. Tey moom Badibunka bi téye na fourchette. Gis na nangut a téye paaka bi parce que mu ne moom xam na boppam, mënut a lekkee fork and knife. Makalo, noo gisee lekk bi?
Lekk bi neex na lool. Tey moom damaa xam damay ñëw si bége bi, damay ñëw si nu mu tudda waañ bi. Tax na ndekkiwuma, añuma. Ma ñëw rek ba xam naa lekk yi neex laa war a jàkkaarloo. Lekk naa ba suur, lekk yi neex nañ, saf nañ lool, macha Allah.
Noo gisee lii, lan nga si taste?
Taste naa si lu neex, lu unique loo xamante ne nii, dégg maa ngi la ko doon wax sax, lii ku ko toogoon si kër bi ñu ree la. Te lekk yi nekk na loo xamante ne ni ku koy lekk dina baax na si yaram, dina la jàppale sa health bi ak yooyu noonu. Surtout laaj buñ si roof neex na ma lool, macha Allah. Man kay sipa sipa bi sax suma xarit la, sipa sipa suma xarit la.
Maanaam yow taste boobu nga si jël. Naka nga gisee saf-safal bi tamit?
Saf na, saf na te nu mu tudd, safut kaane lool, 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 lool. Nga xam ne ñun, waaw, spicy wut bu baax. Xam nga ñun borom lifin yi suñ ko lekkee daf ñuy, waaye lii dafa neex na. Ku nekk mun na koo lekk, xale, mag, ak sa health nu mu munta mel, mun nga koo lekk. Saf na torop, saf na torop.
Taste nga si daal.
Ok, passé naa bég.
Ma jërëjëf. Kon nag Makalo, lan loo am pour wax sa fans yi, ndax fu mu nekk nii programme bi time baa ngi ñoo xoj?
Waaw, xanaa di leen wax ne, di leen ñaax ne gor soo jàppee doo bàyyi. Te dañu nekk si jamono social media. Ku nekk day xëy rek wax lu ñaaw si nit. Loo mënti dégg si nit rek, fexeel ba nga si teg sa bët. Nit mun naa bëgg Kanku tey, man ma ñëw ma ne ko kii ngay bëgg, kii nga xam ne jarul dara, def na fi lii, def na fi laa, wala kii nga xam ne nii ak nii lay def. Wax yooyu, loolu waxi mbañeel la. Bu ko nit ki boo ko bëggee Kanku, danga koy jàpp. Bëgg naa nit ki tey, bëggatuma ko. Loolu bëggoo ko woon ba nga ko bëggantu. Kon damay wax sama fans yi ne, mbëggeel bi ngeen am si man, lu raw loolu laa am si yéen. Waaye fi ngeen jàppa rek, jàppaleen foofu, bu leen xaaddi, bu leen sonn, lu bëree ngi ñëw si kanam, insha Allahu taala, si kaw ca kanam.
Jërëjëf Makalo, jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan, di leen jaajëfal bu baax. Képp koo xam ne rek jëloon nga sa time di seetaan programme yi waañ bi, saa su ne rek nii rek lam fiy demee rek, dimanche bu jot rek, kal leen ko si time bi rek. Di jaajëfal tamit waa Tamala, Lamin Kamara, m be a fo la i abaraka baake, tabiroo la, tabiroo diyaata baake. Kooku rek di chef Lamin Kamara fii.
Ci Tamala di jaajëfal staff yi yëpp, suma oncle Alaaji, jërëjëf, ak ñoom Mr Marong ak ñoom Ousmane, ñu ngi leen a gërëm. Mathieu, jërëjëf si service bi, ñu ngi laa gërëm di la sant bu baax, di jaajëfal tamit team bi yëpp, team waañ bi yëpp, di kontaan ci yéen. Seen xarit, seen soppi la woon, Lady Kanku, Madame Jagne. Ba next week Sunday, incha Allah, ci beneen gan ak beneen tooga. Nee naa fees ñooy na jaama, bye bye.